Khady Ndiaye.
Khady, fan nga jógee?
Maa ngi jóge Louga.
Yaa ngi jógee Louga, da nga ñëwoon ziar si?
Waaw, dama ñëwoon ziar si.
Xoolal, da nga ñëwoon ziar si?
Waaw, dama ñëwoon ziar si. Ah, di wax ñuy sant Yàlla, sant suñu sëriñ, di wax gàmmu gi moom commencé na ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko jeexale si alhamdulilahi rabbil alamin. Ñëw nañ si jàmm, dugg nañ ci xabru yëpp bi mooy sëñ Babacar Sy, ziar nañ si jàmm, jóge nañ tertu ba tertu suñu sëriñ tamit. Ñaan Yàlla daal, Yàlla nañ ko yàgg a féete at yu bare bare. Di ñaanal ñi ci suuf, Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Di ñaanal suñu responsable moral, Yàlla na Yàlla may ko kattan, bàyyi ko ak njaboot ji.
Kon daal kontaan ak.
Kontaan nañ trop, macha Allah, kontaan nañ trop. Ok, merci.
Bu ngeen jógee fii, fan ngeen fas yéene dem?
Instant bi tertu ba lañ jógee, ñoo xabru sëñ Babacar ziare. Instant bi dañ dem suñ dal, suñ fa jógee dem xabru maam Cheikh ziare ak bu Pape Malick, fas yéene ziare sawiye yëpp incha Allah. Waa mbégte lañ ci am, macha Allah, parce que Tiwaawan yaatu na, dugg nañ si jàmm, amuñu benn problème daal.
Ça va.
Fan nga jógee?
Maa ngi jóge ba Saint-Louis.
Noo tudd?
Ndeye Fatou Ndiaye.
Ndeye Fatou, nan nga dundee bés bi tey?
Ah, bés bi neex na trop. Gàmm gi neex na, liñ ci kii bu bëggoon daal yëpp am nañ ko. Waaw.
Fan duggoon nga si zaawi Sëñ Babacar Sy?
Waaw.
Nga fa ñaan?
Ah, ñaanal naa samay famille, ñaanal sama bopp, ñaanal naa ñëpp daal.
Waaw. Kon daal gàmmu gi kontaan ngeen?
Waaw, kontaan nañ trop.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Kazaalika na ko.
Fii ñu la fekk mooy fan?
Fii mooy zawiya Sëñ Babacar Sy.
Lan moo nekkoon jéego yi tey?
Jéego ji dama amoon fii nag nit ku wàññeeku, mu ñëwoon fi doon pour ñu mën ko waajal yóbbu ko xalxus. Loolu ma taxoon a ñëw fi.
Nga duggoon doon ziar?
Waaw, ziar fi. Man fi laa dëkk, Tiwaawan laa dëkk. Dama ñëw ziare fi, après may nekk ñu préparé yóbbu soxna si. Sëriñ Babacar, man fekkee ma jamonoom parce que en 57 la nelaw, mais ay njabootam, Sëriñ Abdou Aziz Al Amin moo may soxna, moo tudd sama taaw. Man nag Yàlla taalibe ab xaadir laa, waaye lépp lu ñu dogal fii ci Tiwaawan loolu laay ci laa nekk. Man Bilal laa ci juma HLM bële, Yàlla xam na ne fii lu fi xew rek maa ngi fi. Yàlla ma booleeg famille bi quoi.
Nga ñëwoon ziar.
Waaw, ñëwoon ziar fi, continuer ñëw ak sunu kii nu wàññeeku.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Fat Bintou Ndiaye.
Fat Bintou, fii nga fekk, fii nga ñëw mooy fan?
Fii si jumaa Serigne Babacar Sy.
Lan nga fi wut si?
Dama ñëwoon fii pour di ñaan sama soxla.
Nga ñaan sa soxla ci zaawi Sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Naka nga dundee bés bi tey?
Bés bi moom, macha Allah, neex na torop, ñaan nañ fi sañu soxla yëpp.
Kontaan nga daal?
Kontaan naa. Waa.
Lan nga ñaan ci biir?
Ñaan naa yal naa am BFEM ak bac, sama yaay yal na am gudd fan ak wér, ak sama pap ak bépp mboolem jullit. Ñaanal naa ñëpp kay.
Kon daal kontaan nga tey?
Kontaan naa, waa.
Bu baax. Incha Allah, jërëjëf.
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Fan nga jógee ñëw fii?
Maa ngi jóge Saint-Louis.
Saint-Louis.
Waaw.
Fan nga nekk nii?
Maa ngi Tivaouane.
Tivaouane ci jumaa yi?
Ci jumaa Serigne Babacar Sy.
Lan nga yëg tey ci bés bi?
Yëg bi si ñëw bi tey, am naa contentement et tout ça, kontaan nañ daal.
Lan nga ñaan ci biir bi nga duggee ci zaawiya bi?
Ñaanal naa sama famille, sama bopp, ñaan naa lépp daal.
Kontaan nga daal?
Ok, kontaan naa.